Asalaamaaleykum mbokk yi, mbokki journalistes yi nga xamante ne ñoom lañ jàkkaarloo, di leen nuyu bu baax a baax, di sant bu baax ci seen ñëw fii, di wax ne li waral daje bi, yaakaar naa suñu wooyee presse mu ñëw moom, information lañ leen di jox, mooy wax leen li waral daje bi. Li waral daje bi nag, xam ngeen lu yàggul dara, président Macky Sall dafa def lu ñu naan découpage. Am découpage boo xamante ne def nañ ko ci département de Kër Massar, jaar Sangalkam, Tëngéej. Am dëkk yoo xamante ne yokku nañ ci, am ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla delloo nañ ko fu mu jóge woon. Ñun nag ñu am ci gis-gis en tant que nit koo xam ne day jàppale askan bi, gis la nga xamante ne njëriñ askan bi la, ma war ci wax sama wax. Loolu moo tax ñuy def point de presse bi. Li ko waral mooy ñun dañoo nekk ci département de Rufisque depuis ay at. Yaakaar naa dañoo judd rek fekk suñu waajur yi ak yépp ñu nekk ci département de Rufisque. Département de Rufisque nag sori nañu lool, jegewuñu bu baax. Te ñu nekk ci ay at yoo xamante ne wax dëgg Yàlla gis nañ ci jafe-jafe yu bëree bëree bëri yoo xam ne suñu dëkk mooy commune Tivaouane Peulh Niaga mu ngi jàmmaarloo ak jafe-jafe yooyu. Ngeen gis jafe-jafe yi ñu ciy am yépp, du ñu gis sax ku dëkk ci département bi koo xamante ne autorité la dina ñëw soutenir waa commune Tivaouane Peulh Niaga. Ñu gis tamit ñun Kër Massar moo gën a jege ci Tivaouane Peulh, te Tivaouane Peulh dëkkuwaay la boo xamante ne moom ak Kër Massar ñoom ñoo bokk koom-koom, maanaam ñoo jaxasoo yi ñuy def, bu dee doxalin njaay ak jënd, bu dee ci wàllu tool, bu dee ci wàllu dëkkuwaay ak faju ak yépp, ñun ñoo ko bokk ak waa Kër Massar. Yaakaar naa li may wax, soo leen seetloo war ngeen ko gis fii, képp ko fi malade dañ lay jëlee yóbbu la fii ci hôpital bu Kër Massar. Lépp loo xamante ne da nga koy war a wuti Kër Massar nga koy wutee. Kon Kër Massar ñooy suñuy mbokk yoo xamante ne gën nañu jege, gën nañu suñu jaxasoo ak ñoom, suñu doole day gën a baax, suñu leneen yu ñu bëgg ci suñu commune dina yokk. Te ñu gis na tamit département bu bees bu commune Tivaouane Peulh Niaga buñ ko rattaché ak département de Pikine, kon ñun suñu bénéfice la. Moo tax ma am xalaat boobu, moo tax may wax mbokk yi ñuy ñaan président Macky Sall mi nga xam ne lii mu def neex nañu, ni mu def découpage bi ànd nañ ci, neex nañu, waaye dañuy ñaan président Macky Sall mu jàppale ñu, booleel ñu Tivaouane Peulh ci département bu Kër Massar. Su ko defee ñun dinañ ci mën a gis suñu njëriñ. Maa ngi dégg nag ñu ne Tivaouane Peulh bu ñu ko boolee ak Kër Massar day ñàkk yu bëri, mais man gisuma loolu, parce que gis naa ne ñi siy wax yëpp dañuy xool ci pôle beeg ak yeneen xeet, ndax pôle bi mu ngi distance ak département de Kër Massar, mu ngi sori na tamit Tivaouane Peulh, ndax bu nekkee département de Tëngéej, soo xoolee Diamniadio mooy pôle bi. Ñoom waa Diamniadio ak li ko wër, département boobu ñu ngi ciy bénéficié wu. Kon bu président Macky Sall jëlee Tivaouane Peulh boole ko ci Kër Massar, kon Kër Massar dina bénéficié wu ci pôle bi, waa Tivaouane Peulh dina ci bénéficié wu. Kon ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci boor bi ñu sori woon pôle bi dinañ ko gën a jege. Kon loolu moo tax ñu woote ndaje bi, te ndaje bi nag du politique, du dara. Ñun askanu Tivaouane Peulh ak ñii ci ànd, ñii nga xam ne bëgg nañu Tivaouane Peulh ñu boole ko ci département bu Kër Massar, loolu ñu ngi koy ñaan président Macky Sall. Su ko defee dañuy gënal, dañuy gën a neex, ndax ñun waa Kër Massar ñoo bokk ndey, ñoo bokk lépp. Wax dëgg Yàlla, loolu moo tax ñu woote point de presse bi. Xam naa sama mag, sama xarit Amidou dina ci ñëw ci version français yi. Li ci des mooy question yi tamit, ni ngeen ko bëggee dinañ ko tontoo noonu. Ñu xam ne ndaje bi du ndaje politique, ndaje la boo xam ne ñun ay homme d'affaires lañu, ay nit lañu yoo xam ne dañoo jege askan bi, di xam li ñuy yëg. Moo tax ñu gis ne lii avantage la, moo tax ñu woote point de presse bu mel nii di ko def ci biir Tivaouane Peulh. Yaakaar naa loolu mooy daje bi. Ñuy jégalu mbokk yépp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.